Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maam Mor Ba, dongo Sëriñ Abo Mbacke mu Cheikh Amadou Fadal. Ñoo ngi nuyu mbokki taalibe bi yëpp ci turu Sëriñ Abo moom Cheikh Amadou Moustapha Mbacke Fadil, ci turu kilifaam Cheikh Amadou Mountakha Mbacke, xalifa général kulu murid, ci turu kilifaam Sëriñ Abo Baraka mu Cheikh Amadou Fadal, ci turu kilifaam Sëriñ Jili Mbacke mi nga xam ne moo fi toog jotaayu Cheikh Amadou Moustapha Mbacke Fadil, koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Sëriñ Abo wax ne mi ngi jël nuyoo bi ak sant yi ak siyaar yëpp teg ko ci loxo Sëriñ Galas mii di rakkam, teew fii ci bis bi ak njabootu Sëriñ Abo gépp, mu tegal ko ci xaritam sëriñam Cheikh Abo Baraka mu Cheikh Mamadou Fadal. Di am ak cant ak mbégte ak kontaante goo xam ne mi ngi koy jël teg ko ci loxo Sëriñ Galas mii, mu joxal ko waajuram woowee di Sëriñ Abo, di ko ko seereel ci bis bii nga xam ne mooy bisub waajuram wa di Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke Fallilou. Doon bis boo xamante ne bii moom de nee na xam na diggante waajuram wa ak waajuram bii nga xam ne moom la ñu ko dippee, ba tax fonk gu ko fonkoon ak fu mu ko tegoon ba tax mu duppee ko ko. Waaye gis na it loola njariñ la, ndax ci bisam bii tey bi mu amee mi ngi sant mboolem taalibey Serigne Touba yi, di sant mboolem taalibey Cheikh Mamadou Fadel, waaye rawatina njabootu Serigne Abo gi nga xam ne mooy njabootu boppam, ndax moom mii dafa dugg ci biiram ba jeex ci tàkk. Sëriñ bi wax ne nag moom ci li nga xam ne ci la ko taalib yépp xamee mooy jàng ak jàngale ak yar ak jaamu Yàlla. Loolu nag mel na ni mooy lépp, ndax tànk la yoo xam ne soo ci nekkee Yàlla suñu borom ci boppam moo lay tàggatal jaam ñi, comme ni Yàlla suñu borom Sëñ Tuubaa waxee woon ne Yàlla daf ko fayee jaam ñi. Kon sëriñ bi moom gëm na ne yooyu tànk ku ci jaar rek Sëriñ Tuubaa moo lay womatal jaam ñi ba ñëw ci yow. Moo tax tey bisam bi bi mu amee ñëpp ñëw taxaw ci taxawaay ba gën a rafet ci ñaan yi ak ci njàngu alxuraan ak ci xasaay di comme nañ ko taamoo defale waajuram wa. Kon sëriñ bi nee na mi ngi ciy am kàddu yoo xam ne mi ngi koy yëkkati. Foo yaakaar ne fa la cant tàmbalee rek, foofa la tàmbalee jëm kaw. Foo yaakaar ne fa la mbég tàmbalee rek, foofa la tàmbalee jëm kaw. Di sant ñëpp, di ñaan Yàlla suñu borom mboolem luñ fi ñaan ci jàmm, luñ fi ñaan ci xéewal, Yàlla na ko Yàlla sotti ci su waajur woowee, yokk ay leeram te taasuñ ci barkeem, te ñaanal ko Sénégal gépp. Ñaanit nawet bi mu nekk nawet bu barkeel, nawet bu am jàmm, ñaan Sénégal am xéewal ak naataange. Sëriñ bi nag, comme ni mu ko waxee rek ci ay kàddoom, ku nekk xam na ne moom mënewul wax, waaye képp ku fi teew rek gis nga mbégte ak yaakaar ju dolli ko ci moom, dolli ko ci mbokki taalibe ci moom. Di ñaan Yàlla itam ñëpp ñaanal ko yéeneem ak pas-pasam ak bëgg-bëggam, suñ borom defal ko ko comme lu koy njortam ci barke Cheikh Modou Fadal. Kon sëriñ bi nee na mi ngi sant mboolem taalibe yi teew ak yi teew, ndax xam na ne ñëpp am na yéene teew, ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew, ndax fu waay mën a nekk rek xam na ne bu bis bu jotee sa xel a nga ci moom, sa xol a nga ci moom. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen sant, leen gërëm, di sant it waa site bi nga xam ne ñoom ñoo bàyyi seen ay yitte, déplacé wu di wër mboolem fu njabootu Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké Fallou nekk, ngir yitte woo tasaare lu baax li nga xam ne moom la ñuy def ci bis bii, tam nekk lu am solo. Ndax kat yéen, sëriñ bi nee na da ngeen a bokk ci liy doxal jamono, ndax bari na lu nit di xam te ci yéen la koy xamee, bari na lu nit di gis te yéen la koy gisee. Kon nag tànk yi nga am ak pas-pas bi nga am ba jóg dugg ci mboolem njabootu Cheikh Mamadou Moustapha Fallou gi yëpp, ba xool li xew ci bis bi, ba ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew te am yéene ñëw te mënuñoo ñëw, te buñ ko jotee ci yéen lañ ko jotee, sëriñ bi ne mi ngi leen di beral ak cant, di leen ñaanal suñu borom defal leen barke ak barkeel ba seen liggéey yi jëm kaw ci barke Cheikh Mamadou Fadal. Lépp loo xam ne fas ngeen ko ci bis bi, wala tànk yoo xam ne dox ngeen ko ci bis bi, ci li ngeen ci naa lépp, Yàlla leen ko suñu borom defal ci barke Cheikh Mamadou Fadal. Sëriñ bi nee na mi ngi sant góor, mi ngi sant jigéen, mi ngi sant mag, mi ngi sant ndaw. Sëriñ bi nee na xolam sedd na guyu, te cant gi bu xolam seddee rek, su ko tegee ci loxo Cheikh Mamadou Fadal mii moom si moom Cheikh Abou Baraka rek, mel na ni teg na ko ci loxoy ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.